Fédération bi biir réew ak bitim réew ñoo ngi joxe waat seen njëbbal. Kàddu njëbbal gi ànd ak ziar, dama ko jox secrétaire général Serigne Serif mu yeggale ko li nga xam ne moom lañ yoroon, mu jox la ko, wax ne la sunu jaayante tey jii yeesal nañ ko tey, déglu sa ndigal. Ñu ngi déglu kàddu yi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sàkkuy ñaan sëñ Maxtaar, sa jotaay bu tedd bii, Yàlla la suñu Borom bàyyi ba nga taxawee ko ay ateer. Yéene ci njaboot gi am ci yow, Yàlla la suñu Borom rus ba yéene jooju mat. Ñoo ngi lay ziyaare, ñoo ngi lay ñaanal, ñoo ngi sàkk ci yow ñaan. Njaboot sëñ Omar gi, góor ñi ak jigéen ñi, biir réew ak bitim réew, dañoo jëloon seen bët yi nga ko këpp sëñ Cheikh Mbacke Diop, boole ko seen xol. Tey yow mii lañ koy xoole, ñi lay xoole jëmmi sëriñ Omar bi. Jumtukaay yi liggéeyal sëñ Omar yu bees tàkk lañ bëgg, muy wërsëg bu yaatu, wér gu ànd gu sax tàkk ngir ñu liggéeyal ko. Dañoo bëgg naan bu doomu aadama masanaanal kilifaam ba àggale ko, nga naan naan yu ko ëpp àgg ko ñun. Jóob, yàlla nañ fi yàgg ci wér. Ñu ngi la koy ziyaare, ñu ngi koy ziyaare sëñ Xalifa mii nga xam ne njabootu sëñ Omar gépp àndoon na nag moom ci fédération bi ci kanamu sëñ Cheikh Mbacke Diop. Fas nañ koy yéene àndaat ak moom ci sa kanam. Sëriñ bi, njaboot gi nee na lii ñoo ko def ngir jégguloo ko, ziyaare ko, ziyaare ko sama ju baax ja di la ko muy sëñ Omar. Jërëjëf Diop.